Il est temps de se mettre au fourneau.
Salaamaaleykum, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Yéen a ngi ak Sala. Tey nag ay nokkos laa leen indil, benn nokkos ak benn purée d'ail boo xamante ni bii pour ñi nga xamante ni bii dañuy yàkkamti di liggéey yi, pour gagner du temps, defar ko, dugal ko sa frigo, comme ça booy togg semaine bi mu mën a gaaw. Léegi dañuy commencer ci purée d'ail bi. Booy defar purée d'ail, nga soxla ail tout simplement ak huile. Am na ñoo xamante ni bii nag moom bu ñuy def seen purée d'ail, xorom la ñuy def conservation bi. Man nag su may def sama purée d'ail, huile d'olive laay def conservation. Muy gën a pratique parce que boo ci defee xorom bu bari, doo mën a gérer xorom bi dem ci sa cin. Man nag je préfère tout ce qui est épices, xorom yooyu noonu yépp, dernier moment laa koy def. Moo tax sama nokkos bi duma ci def xorom, duma ci def épices yi, duma ci def dara. C'est juste ay herbe ak laaj beeg yooyu moom laay defar, denc ko. En fonction de li may togg nag, ma soog a def samay épices ak samay xorom ak sama poobar ak yooyu noonu yépp. Voilà, léegi kon pour ail bi mi ngi nii, dañuy def ail, huile d'olive, daal di mixer. Gis ngeen ko nii, purée d'ail bi pare na. Moom c'est très rapide. Boo ko defee, boo dugalee sa frigo, saa yoo soxlaa rek di nga mën a ñëw jël. Gis nga ni nga ut sa bocal daal di ko siy def. Am na nag ñoo xamante ni bii conservation yi day varier. Man je préfère di def lu yem, chaque semaine ma defar wala grand maximum chaque 2 semaines. Ku def nii sa purée d'ail ba pare, bu fekkee lu bari nga bëgg a defar, il vaut mieux nga ut pot bu ndaw. Soo wutee pot bu ndaw, def ko si, li si des nga congelé ko. Mais bu dee ci frigo, man je pense que une semaine, maximum deux, doy na pour conservation bi, en tout cas su dee man la. Donc purée d'ail bi pare na, da ngay def sa bocal rek, dugal sa frigo nii, tëj hermétiquement. Bu la neexee tamit nga sottiwaat tuuti dëwlin ci kaw pour plus de conservation, parce que dëwlin bi moom dina ko da koy def conservation bu baax. Mi ngi nii, léegi nga teg de côté. Léegi nag ñu daal di jublu ci nokkos bi. Léegi pour defar nokkos bi, di nga soxla poivron, di nga soxla piment vert, di nga soxla oignon vert, di nga soxla persil chinois, coriandre, jalapeno. Léegi nag ak laaj bi, mënoon naa si yokk yeneen, mënoon naa si def ay persil, mënoon naa si def, am naa fi romarin, voilà, am naa fi romarin, mën naa ko si def, am naa fi thym, mënoon naa ko si def. Mais je préfère pas def mélange bu complexe complexe boo xamante ni bi après du mën a dugg si togg yépp. Donc ñi nga xamante ni bi da ngay def lu simple loo xamante ni bi après boo paree nag, au fur et à mesure ngay togg, togg bi lu mu laaj ci épice wala lu mu laaj ci herbe rek nga dolli ko ci. Léegi bu ko defee dañuy daal di def laaj bi ci soxla tamit laaj. Voilà, laaj bi nag, pour précision, xaruma ko pour dégermer ko parce que ay nouveau la. Boo ko xaree tamit pour bëgg ko dégermer, amul germe ci biir. Gis ngeen ko nii, amul germe ci biir parce que ay nouveau la, moo tax dégermer wu ma ko, pour ku ci am question. Voilà, gis nga ko nii, mixé wu na mais xaw na des, mais amul souci. Léegi bu dee pour man la, gis nga tige persil chinois bi dama koy denc parce que tige bi moo ëpp goût. Mi ngi nii, Bu mu neex tam mun nga ci def ay aneth, mënoon naa ci def aneth. Après ku mu neex tam mun nga defaraat beneen marinade boo xamante ni bi bokkut ak bii. Ngeen daal di jël seen kii dëwlin, maanaam huile d'olive bi, daal di koy def nii ci kaw. Huile d'olive bi nga ko mixé ak bi nga sotti ci kaw mooy def conservation. Nga daal di tëj nii nii, c'est parti. Léegi booy togg da ngay ñëw rek daal di taf taf sa nokkos, fekk sa nokkos pare na. Léegi am naa fi aneth, am fi origan, am fi thym, am fi romarin, am fi persil. Beurre aux herbes la ñuy def. Am naa fi tam beurre aux herbes bi tam, c'est très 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 pratique. Boo defee sa sauté de légumes wala nga def sa daal di jël sa benn pièce de bœuf bu baax, ah, daal di koy jaarale ci poêle rek boo yàkkamtee, comme nga am sa filet nii mignon bu baax, daal di koy def ci poêle bi ba mu baax, ut ci beurre aux herbes bi rek, nga xam c'est déjà parfumé, herbe yu neex yi yëpp mi ngi ci biir. Soo ko defee ci légume mu neex, soo ko defee ci pomme de terre mu neex. Comme que beurre bi nag dañ koy def, dañ may dindi yëpp loo xamante ni bi day xaw a gêné. Mais tige persil bi moom, ça fait pas de mal. Aneth bi nag lu yem laa ci def parce que man moom soppuma aneth noonu noonu. Léegi may jël nii, jël beurre bi. Normalement nag beurre bi moom à température ambiante la war a nekk, la war a nekk à température ambiante, parce que mu nekkee à température ambiante ci lay gën a neex a travailler, koy gën a teel a génne à l'avance ba mu pommade carrément. Voilà, gis ngeen ko nii, suñu beurre fi ne maase na ak herbe bi. Léegi nag ñu koy daal di assaisonné tuuti, ñu koy daal di assaisonné lu yem rek, mu bañ a bëri, parce que bu fekkoon nga assaisonné say légumes wala sa pomme de terre, ça dépend ci foo ko bëgg a def, comme ça du ko ëppal. Gis nga ko nii, suñu boudin pare na. Léegi lii da ngay dugal congélateur. Boo defee say pomme de terre sauté, nga dagg ci sànni mu parfumé sa yàpp. Pareil, ginaar mun nga ko dugal ci suufu der bi, bàyyi ko noonu mu mijoté. Bu la neexee tam mun nga togg sa ginaar ba ci fin bi ngay waaj a génn, nga dagg ay morceaux rek sànni ci kaw ginaar bi noonu, mu parfumé sa ginaar tranquille. Suñu purée daay ngi nii pare na. Utilisation yoo ko mën a soxla bëri na. Nokkos baa ngi nii tamit pare na. Voilà, nokkos bi mënoon nañ ci def naana, mënoon nañ ci def lu bëri, mais man je préfère bàyyi ko nii, nga xamante ni bi lu ma bëgg a dolli damay daal di jël dolli épices yi, herbe yi, lépp lu waay bëgg a dolli, xorom bi, poobar bi, booy togg nga rajouter rek. Comme ça lii day daal di nekk passe-partout, dina mën a dugg fu bëri. Voilà, pare nañu ak yéen nokkos bi, di leen wax à la prochaine et merci d'avoir suivi.